Façon gi nuy tamxarite fii ci réew mi, mu mel ni dafa am ay aada yu nu baaxoo ci ay lu nduru folklore, ñu baal ma ci kàddu gi. Ndax loolu dagan na?
Ah, li ma la mën a wax daal, suñu réew Sénégal bi, maa ngi wax nag mboolem koo xam ne yaa ngi yor média, ñëpp nag, ñëpp laa ci yemale. Képp ko def émission tamxarit, woo nit muy toog, góor sol yor jigéen, jigéen sol yore góor, ngeen toog di xàqataay di reetaan, ay caaxaan la. Parce que yéen ñi koy def, moment bi nga koy def, nit ñi nga xam ne ñu baax ñooñu nga xam ne ñoo tax l'islam agsi fii de manière générale, boobu ñu ngi ci fitna, ñu ngi ci jàq ak jaaxle. Yow da nga di gone rek, parce que gone mooy kuy def loo xam ne xamul lu mu def lan la. Il faut que loolu ñu bàyyi ci xel. Mun dañuy mën nekk affaire bi ñaari am. Xam nga yàlla mënoo ko jaamu ci ñaari kanam. Parfois dinaa la jox yàlla sa kii bi, parfois ma xaw a def ci fu àdduna. Loolu mënu nekk.
Dugal bopp rocc ci làmmiñ.
Mënta nekk. Réew mi da ngay dem ba si biir da nga naan lislaam la wala aada la. Da ngay tànn lislaam nga jël lépp, aada la nga bàyyi lislaam jël. Ndax yàlla moom am na ful la ju toll ni du xool ñun lu ñu neex, ñun ñooy xool lu neex yàlla ñu topp ko ca. Foofu loolu mu leer. Maa ko wax man seen ay saa, mboolem ku fi def émission la ngay def, yow ma koy def ak ka fa nekk ak patron ba, yéen ñëpp da ngeen di caaxaan. Te nañu bàyyi caaxaan bi. Parce que dinaa la wax ñaar. Yonent dafa waxoon ne laana allahu almutashabbiqina min rijaali bi nisaay wal mutashabbihaati min nisaay bi rijaalin. Suñu borom rëbbub suñu borom dal na góor guy def misaalub jigéen wala jigéen ji def misaalub góor. Attention, te loolu du aada boobu nañ ko teg na li.
Ndax sax imaam, boo ma jéggalee, ci actualité da ngay gis ne ñun dañuy faral di xeex mbiru góor jigéen.
Waaw.
Léegi ñu bëgg wutal bés boo xam ne ñun góor yi dañuy nduru jigéen, ndax loolu du nu may dëgg sunu noon yi?
Xam nga tey bu ñu invité par exemple benn émission, ban way nañuy wan way du taajaboon. Déglul baax li ma la wax. Ñi gis nga ñi def émission ñëpp nañu dem gëstuwaat taajaboon. Taajaboon bi ñuy wax taajaboon, ñun olof nañu, olof nañu, ay ajam nañu. Mais bu ñu la laajee historique bi, suñu nitu daara yi nekk fii ak côté gànnaar ak ñoom seen ñi daan yor wàllu ay taalibe, bis bi suñu mësaan dem fekk ñu yebal taalibe yi pour ñu dolli ndawal kër ga, ndax xam nga daara nu mu tey woon. Bu ñu mësaan dem ci kër ya, soo demee suratu Najmi aaya 52 62, ndax 62 aaya la, dañ daan tari benn aaya: afa min haza al hadisin taajabuuna. Taajaboon nañu wax, mais baat bi taajabuuna baatu arab la, olof moo ko yàq. Ok, a bi njëkk bi xam nga lan la? Istifham inkaariya la. Yàlla mooy laaj loo xam ne suñu borom mi koy laaj xam na lépp nag, ndax bi mu la rappatale alxuraan, wax la yowmal qiyaam ni tax, wax la métit àdduna ak yépp, xam nga lu mu la wax? Dafa ne waa li ma la wax lépp, waaw, ndax yow mii yéemu nga ci? Léegi nag ñu xam nga lu ñuy def, aaya ba stop nañu dunde bis bi. Mu ne wa tadhakuuna wala tabkuuna, ngeen toog di kaf ak ree te jooyoo leen. Yàlla ne li ma la wax lépp, fi ma jaar ak yow, bind la, sàkk la, amal la, ne la jaamu ma, moytul ki def lu baax fi lay jaar, ki def lu bon nangam, wax la xew-xew ñi fi jaaroon, wax la lii lépp, wax la ñu naan jaamu leneen lu yàlla fa mu leen fekk, ma wax la lii yëpp. Aay bi nee na afa min haazal hadisin taajabuuna. Ñu naan taajaboon, du taajaboon de, taajabuuna la woon. Ñu ne waaw, yàlla ne waaw, li ma la xamal lépp, ndax waaru nga ci? Ndax di nga tuub? Ndax di nga bàyyi caaxaan? Alxuraan xam nga lu mu teg? Nee na ñañ ko waxoon, biñ leen ko waxee pare, xam nga lu ñu def? Wa tadhakuuna, ñuy ree. Mooy émission yi def nga toog ñuy kaf ak ree. Wala tabkuuna, toogo sax jooy ndax tiit. Wa antum saamiduna. Yàlla nee na fas judu wa abudu, toroxlu leen jëm ci yàlla te jaamu yàlla te bàyyi caaxaan. Kon loolu moo doon historique bi, mais c'était pas li nga xam ne moo xew tey jii, amul benn sens. Te naa ñu waxante dëgg, ku ci am fulla ak fayda, yonent yi woor ko, rasulullaay woor ko, muy sunna, ñu toog sant suñu borom nii ngay sante yàlla yow. Lii moo doon historique bi, yaa Moussa.
Waaye ñoom léeg-léeg moom kaf ak foo leen koy jàppee, ndax dañ naan aada gu rafet la, aayul bés bi moom xëy na dañ ci kaf rek.
Waaw, xam nga àdduna ku ne xam ne ku bàyyi sa ku bàyyi am na loo xam ne boo ko bàyyee bàyyi nga lépp. Xam nga lislaam, dañ naan lislaam culture la. Rasulullah yonent bi dafa fekk màkk ay culture, mu jël culture boobu teg ko, suñu borom jox ko culture bi gën, naka jël leen bii.
Il faut ñu xam loolu. Yonent bi dafa wàcce Màkka, fekk fa beneen culture, muy aada. Gis nga diine, baatu diine li muy teg, inna diine inda la islam. Diine mooy aada bu baax jëm fa Yàlla. Loolu mooy diine boo ko tekkee. Diine mooy aada bu baax jëm fa Yàlla. Il faut que loolu mu leer. Xam nga lu koy firndeel? Gis nga, bi mu wàccee Màkk, dafa xool ñoom seen culture, Yàlla jox ko beneen boo xam ne ñoom xamuñu bii. Il faut que loolu ñu xam ko. Xam nga ñool Màkk am na Yàlla moom, loolu lañ ko waxoon, muy xul walla waxat. Xam nga lu ñu ko wax? Mais yow, ñun ñu am 360, yow benn nga am. Léegi dañu waxtaan, sa bos dañ koy topp at, bu ñu jaamoo sa Yàlla at, yow at bis topp, yow nga topp suñu bos. Xam nga ñoom mooy li xew nii, mooy caaxaankat yi rek dañu foog ne affaire bi Waaw, dañ ko oyofal.
banaliser ko.
Fekk ñu ngi yàq xale yi te duñ ko yëg, parce que bu ñuy xamal xale yi lii la, xale buy juddu dina am jom. Te lii firndeel nii, fi firndeel nii lii caaxaan la. Waaw, bu dee lu baax la, lan moo tax doomu kilifa yi bis bi duñ jël doomu kilifa yi ndaw yi defal leen lool? Xalaatuñ ko de. Lislaam nag amul doomu kilifa, amul ku dul doomu kilifa. Lislaam ñépp la.